Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou Samad Mbàkke sëriñ Sohaybu, sa doom, sa xarit, sa taalibe, waaye di sa mbokkum taalibe. Li tax ma sañ wax sa mbokkum taalibe, muy jamono ju nekk bu kuréelu taalibe yi taxawee ne kuréelu sëriñ si taxawee ne, da ngay boole sa bopp ci kuréelu taalibe yi. Saliou Gueye Badar moo lay jottali ab nuyoo boo xam ni maa koy wax ci sama làmmiñ, waaye ci sama biir xol mbokki taalibe yëpp laa ko àndal. Maa lay eggale kàddu cant, maa koy wax ci sama làmmiñ, waaye ci sama biir xol mbokki taalibe yëpp laa ko àndal. Cant gi nag, ki ci jiitu mooy ki nga xam ni moo fi Sëriñ Touba tey, muy Sëriñ Muntaxa, moo yónnee tey ci yow ab oto ni da koy jëmmale, da koy firndele cant gi nga xam ne mi ngi la koy sant ngir sa taxawaay ci liggéey Sëriñ Touba. Kon nag boo doon wut jërëjëf Sëriñ Touba, jàppal ne am nga ko te yàgg nga koo am. Waaye jamono ju nekk li ma gën a neex ci yow mooy bu la leer ne am nga ngërëmal Sëriñ Touba, da ngay gën a daggawaat sa laxasaay, daggawaat sa pësséef di wut ngërëmam rek, doo ci doyal mukk. Lii laa xam ci yow, ku jaxasoog yow laa, ku xam sab yëngu la, waaye sab yëngu weesuut lépp loo xam ni day rafetal yoon wi di ko dëgëral, loo man di nga ko ci def. Lépp loo xam ni day naax saayal yoon wi wala di ko gàkkal, loo mën ci dindi ko di nga ko def. Rawat na nag bi Sëriñ Muntaxa mi toogee jotaay bi Sëriñ Tuubaa, da ngaa gën a dàgg sa laxasaay, gën a yokk sa pësséef ngir bëggoo dara di xajamal yoon wi wala dara di gàkkal ayam gi mu toogee. Moo tax ñun mbokki taalibe yépp ñu ngi ànd ci cantuk Sëriñ Muntaxa gii di la sant, Sëriñ Abdou Samad. Ndax nun day jamono juñ soxlaa ab taxawaay, da ngay fàtte sa juddu, fàtte sa daraja, fàtte lépp, ànd ak nun ba li nga xam ne soxla nañ ko loolu saafaraw. Bari waa nañ ñoo xam ne dañ ma daan wax yitte, may wax ca kaw ngir loolu saafaraw. Bi ma jaxasoo yow ba tey, moom la waxee ne la kat lii yitte yoon wi la, loo am ci sa jot, loo am ci sa alal di nga ko def ngir loolu saafaraw. Barki démb ak démb, jamono jii yëpp yaa ngi ci di jokkoo kilifa yi nga xam ne ñoo yor Tuubaa ak ñàkk ndox ma, lu ne yaa ngi ci wut ay saafara ci loo xam ne sax taalibe yi amuñu, yëguñu ko, te lépp rek ngir sagal Sëriñ Muntaxa ak ngir bëggoo dara loo xam ne day gàkkal yoon wi di am. Kon ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal ñun mbokki taalibe yëpp. Bëgg gi nga bëgg Sëriñ Muntaxa ak bëgg gi la Sëriñ Muntaxa bëgg itam weesul da ngeen a bokk pas-pas ci Sëriñ Tuubaa rek. Bi mu toogee dafa wax ni ku dem ma dem, ku demulit ma dem, waaye waxtu wu nekk fu mu geesoo gis la ci ginnaawam. Yal na leen Yàlla gën a dëgëral, ngeen ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi lu yàgg yàgg, barkeb Seexul Xaddim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.